Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di am mbégte bu baax di jàkkaarloo yéen ci seen télévision Touba Média, di leen siyaar bu baax a baax ci weeru tedd wi, ci bis bu tedd bi ak xew-xew bi nga xam ne mooy xew-xew bu màgg bi, muy màggalu Touba. Ni ñu ko baaxoo defe rek ci berne yi nga xamante ni moom la ñu fas yéene defal gan yi, muy berne ak ruux. Ndax berne jëmm ji am na solo, waaye ruux gi am na solo, te ruux gi yaakaar naa li koy dundal mooy xam-xam. Ñu ci fas yéene séq ak ay jotaay ci borom xam-xam yu am solo, borom xam-xam yu mag. Tey ñu ci dalal suñu gan, suñu kilifa, suñu mbokk taalibe, suñu xarit, waaye suñu njaatige, sëñ Bassirou. Cheikh bi, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi fii ci Touba, ñi ngi leen di ziar ci ni mu ko waxee moom sëñ Cheikhouna ci màggalu Touba gi, édition 1437 Hégire. Di leen ci ndokkeel, di ñaan Yàlla sunu borom mu nangul ñu sant gi nga xam ne moom lañ koy sant, di ko xeeñtoo Serigne Touba, di ci jëfe ndigal la mu waxoon tam. Bu yegg seetee, képp koo xam ne mbégam sa mbég la, lu mu safoo daal safoo nga ko, nga jàppale ko ci santale ko Yàlla teraanga yi nga xam ne moom la ko sunu borom defal ci bis bi. Kon ñun ñi ngi dugal sunu lépp li ñuy def jëme foofu ci xam-xam ca kër gaag gan ñeeg ñëpp rek, lépp lu ñuy yëngu rek foofu lañ koy sof. Kon loolu mooy nuyoo bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Bassirou ci nuyoo bi. Tey incha Allah point bi nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane muy tomb bu ama am solo, ndax Serigne Touba xam-xam la wax, développement la wax ak jaamu Yàlla, ndax yaakaar naa ñaar yooyu moo mën a développe àdduna. Ndax yonte salaa sallam danaan ñeenti façon nit ñi ñoo am: ki nga xamante ni saidun fi dunya wa said fil axira, ki nga xam ne dafay texe fii ci àdduna, texe yowmal xiyaam. Mu ne kooku fatin mu'min, jullit bu am xel la. Kon li ñuy jàngate ci foofu rek mooy il faut ñu dundal roox gi, waaye il faut tamit ñu ñoŋal àdduna bi. Serigne Touba loolu moo ko taxoon a jóg. Moo tax tey dinañ taxaw ci tomb bu am solo muy PSE, muy plan Sénégal émergent. Naka lañ ko gisee ak fan la mën a àggale Sénégal, incha Allah rabbul alamin. Tey ci loolu la ñu bëgg a waxtaanee, ndax encore une fois xam-xam ak jaamu Yàlla ak liggéey moo mën a ñoŋal àdduna bi. Kon diine du këpp këppal julli rek, woor, natt azaka, déedéet, mais dafa ànd ak développement, parce que développement bi tey moo ñu mën a àggale fi ñu mën a jëm. Te l'islam yaakaar naa am na ci lépp, am na ci gis-gis bu leer nañ ñi. Kon tey incha Allah suñu tomb boobu la ñu fa bëgg a waxtaan ak suñu gan gu tedd gi. Waaye tey sëñ Bassirou, suñu waxee PSE, lan lañ ci jublu?
Jërëjëf sëñ Cheikhouna. Fi may tàmbulee mooy comme ci màggal la ñu ne, jawwu màggal, li ñuy wax ñu méngale ko ak ki waral lépp, muy Cheikhouna Cheikh Ahmad Bamba xaddasallahu asrara.
Amiin ya rabb.
Moom dafa doon koo xam ne amul benn wet, parce que réformateur la, mujaddid la. Amul benn wet boo xam ne doomu aadama bi soxla na ko te indiwu ci ay njàngat, indi ci buñ ci amee ay gàllankoor nu ñuy def ba saafara ko. Lu ëpp ci waxtaan yi dañ koy waxtaanee wàllu ay ponki lislaam, léeg-léeg ci wàllu tasawuf, léeg-léeg ci wàllu woowu nga xam ne dafa jëm li ci ëpp ci ay ibaadaat, ay jaamu Yàlla, di bàyyi wet gu am solo goo xam ne Serigne Touba def na ko, muy wetu développement, taxawal dëkk boo xam ne ku wax dëkk da ngay wax développement, da ngay wax orientation. Sëñ Touba def na lépp te war nañoo mën a tirer ci lim def, naka la ñuy jànge ba loolu ñu jël ko am ci développement ñun ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege ci wàllu, bu ma waxee jege nag jëm ci Serigne Touba ci wàllu bokk ak moom dëkk. Ci wàllu jege beneen bi nag, wax dëgg Yàlla, képp kuy xeeñcu lim def rek, loo ko sori sori jege nga ko. Man jàpp naa loolu.
Maanaam jege gi du ci deret. Mais topp ci tànk yi nga xam ne
waaw, mën naa bañ a doon am na deret fe xeetu jege la rek. Waaye ci xeetu jëriñoo lim fi indi moom, kenn ku nekk mën na koo def. Loo sori sori Serigne Touba te tënku ci loola, dañuy jàpp ne jege nga ko ci wàllu ruux. Léegi nag ci développement fii ci sunu réew, ñun ñu ngi wax Fan yi PSE, maanaam plan Sénégal émergent, xeetu doxalin la woo xam ne sunu woy politique yi ñoo ko teg, ñi nga xam ne ñooy pouvoir en place, nga xam ne jàpp nañ ne suñ ko doxalee jëm feek 2035, Sénégal dana egg ci émergence. Émergence nag dëkk la, maanaam mbir la moo xam ne dëkk yëpp dañ ko mébét, ndax buñ ko atteindre, buñ ko jotee, danañu dimbali ba ñu mën a faj problème mu société bi, danañ fexe ba réduire, wàññi bu baax a baax jafe-jafe yi nga xam ne sunu askan mi ngi koy jànkonteel. Si loolu nag Serigne Touba boo ko jël rek def ko yëfu murit, parce que réew mi am na fi ñoo xam ne ñi xam dégg dégg dëgg-dëggu njàngale Serigne Touba, murit ak kii tuddoo Tijaan ak kii tuddoo Xaadir ak kii tuddoo Laayeen, Serigne Touba dafa jàpp ne ñoo ñëpp ay njabootam lañ. Moo tax sax turam doon iraada, maanaam ñi namm Yàlla ñëpp mën nañ cee dugg. Moo tax noonoowut kenn, képp kuy wax laa ilaha illallah njaboote na la, noonoowu la. Loolu nag Yàlla moo ko defal, mbiru sunu borom la. Ndax mënoon naa jël yoonam tudde ko, dàkkante la ko boppam. Bu ko defee ñi koy ñi bokk foofu rek ñoo ci bokk, waaye muridullah moom mooy képp ko namm Yàlla. Te Tiijaan bi namm na Yàlla, xaadir bi namm na ko, chazali bi namm na ko, ñëpp namm nañ ko. Kon njaboote na ñëpp. Kon bu ñu waxee affaire développement, sëñ bi bu fexee ba Sénégal développé, du murid yi ñi tuddoo murid rek ñooy jël développement bi, ñëppay jël développement bi. La preuve en est que Touba tey soo génnee fii ci penc mi, bépp nit da nga ko fi gis. Tubaab yaa ngi fi, naar yaa ngi fi, ñi dégg dégginu murit ne fii rek la yem ñi ngi fi, ñeneen ñi wuyoo ci yeneen këru diine ñi ngi fi. Kon day wax ne Serigne Touba bu waxee développement, àdduna la wër ngër wër ngër kàpp la, Sénégal mën nañ koo jëriñoo. Léegi nag PSE, bu ñu concentré aussi moom, document la boo xam ne nii document stratégique la boo xam ne li ko taxoon jóg mooy wàññi pauvreté, wàññi ndóol. Document bi waa SNDS ñoom ñoo ko jàngatoon nañ ko si, jéemoon nañ ko mettre en place ci seeni xalaat, mu war a dox diggante 2013 ak ba 2017. Mu am beneen plan bu ñuy wax stratégie nationale de développement boobu boo xam ne adopté nañ ko sax depuis mois de novembre 2012. Léegi nag gouvernement wu Sénégal moom ak ay partenaires am yi nga xam ne ñoom la am, daal di jël vision boobu, daal ci sof seet ko ba mu méngoo ak développement wala li ñu tuddee l'émergence dëggantaan, ñu daal di koy jéem a mettre en place, maanaam jéem koo teg ci raay mu tàmbulee dox jëm horizon wu 2035.
Maanaam kon du Sénégal rek moom moo njëkk a am xalaat boobu.
Sénégal ñoo ko xalaat, plan stratégique bi waa Sénégal ñoo ko xalaatoon. Mais xam nga am na ay gox, ay institution, ay kuréel yoo xam ne ñoom dañuy xalaat ci wàllu développement, di def ay njàngat di teg. Am na ay document bi ñuy wax DSRP, document stratégique de réduction de la pauvreté, SNDS 2013 2017. Dañ koy évoluer rek, daal ci yokk liñ ci war a yokk, xool yenn axes yi nga xam ne jëlu ko woon en compte, peut-être durée bi gàtt na, nañ ko def durée bu gën a gudd pour mu ëpp efficacité. Loolu daal di nekk, daal di taxaw tudd PSE. Léegi nag bu ñu waxee PSE, dañ jàpp ne war naa mën a ne, parce que développement li ñuy jàng ci njàngalem Serigne Touba mooy avant muy nekk ci poche, day nekk ci nit ba pare. Nit la ñuy développer xelam. Nit bu xel mi développé, fépp fu mu eggul ci moom la. Li ma lay jox preuve mooy mën nga dem ci Allemagne, nga revisiter histoire Allemagne ak guerre yu mujj yi mu defoon, guerre mondiale bi bi mu jeexee ak bi mu jotee ak France ba sunu maam yi yëpp wàll si ba Allemagne retiré wu waat, France am boppam. Loolu bu fekkoon ne Allemagne fekk ko mu am benn élite boroom xam-xam, fekk ñu développement nekk ci seen biir, kon xëy na fi ñu eggaat tey ci diggante bu gàtt duñ mën a combler gap boobu li ñu tuddee combler gap, duñ mën a fatt bën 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 boobu bee ñu jege woon tey ak fii ñu egsi tey. Kon bu ñu egsee fii tey, da ngay xam ne kon développement nekkul ci xaalis kese, nekkul ci matériel kese, mais développement mi ngi ci xel ba pare, ci njàng mu rëy, am xel, jëfe li nga xam balaa ngaa wax affaire moyen.
Parce que mën ngaa am ay moyens si xaalis ba pare doo am développement. Dégg nga, masalan bu ñu xoolee sunu mbokku arab yi, am nañ ay moyens xaalis mais amuñu développement. Xaalis ak développement dafa xaw a wuute. Tey de boo xoolee golfe bi, lu ñu soxla dañuy dem jëggaani ko Europe, wala ñu jëggaani ko États-Unis, wala suñu amee xaalis balaa seen xel a dal dañ koy dem denc ji Europe wala États-Unis. Kooku am nañ ay moyens mais amuñu développement. Soo xoolee Europe amul ressource, lu ñu tudde ay ressources yi war a yor dëkk, mais ñi ngi def ay pexe bay jëfandikoo ressource jàmbur di si yor seen dëkk. Mais kon seen xel moo développé, même bu fekkee ne seen poche développé wul. Mën nañ ci joxe ay misaal yu bëree bëri. Soo jëlee Japon, nga xam ne bi ko bombe Hiroshima Nagasaki dalee, nga xam ne bu fekkoon ne développement si poche rek la yem, kon Japon du jot àdduna bi mukk. Mais Japon jot na àdduna bi ba romb àdduna bi ba nekk si puissance yu njëkk yi si àdduna bi. Lan moo ko may? Mooy biñ leen di terrassé, di mabbu dëkk bi, di leen dóor bomb yooyu, dafa fekk xel yi am na fu mu toll. Moo tax tabax dëkk moo gën a yomb tabax xel.
Maanaam mbir yi ci xel daal lay njëkkee.
Waaw, moo tax
xel loolu mooy dëppoog subhaanahu wa taala lim naan inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Dëgg la. Léegi nit ñi nag seen mbir ci loolu mooy lan? Mooy ñu dem defar seen ay xel, jàng, am xam-xam ba développement nekk, nit ñi gëm ko, développement bi doog a nekk sur terre. Mais bu fekkee ne développement bi ci poche la yem ak problème mu moyen ak loo def dañ la koy defal, fekk sa xel fi mu nekkoon démb ak bërki démb ma nga fa ba léegi développé goo.
Maanaam xel moom fan la ñuy jaar pour tabax ko?
Xel moom fi ñu jaar pour tabax ko mooy état yi dañoo war a investir si doomu aadama yi ba pare. Le minimum li nga xam ne c'est le minimum vital, nit ki mënu koy ñàkk pour dund, loolu dafa war a am. Mais léegi ñu consacré wu ci njàng. Dëkk boo xam ne nii li muy def ci njàng moo ëpp li muy def ci leneen, dëkk boobu moo la gën a avancé. Léegi kon sunu budget yi ñu am, dañ ko war a def ci njàng dëggantaan, te bañ koo def ci njàng ci média.
Ci tur daal.
Ci tur. Investir ci ñiy jàngale, investir ci infrastructure yi jàngale, investir ci formation, pour bu ëllëgee ñu am nit ñi nga xam ne nii seen xel développé na. Ñooñu buñ jëlee diir bu gàtt bi nga xam ne 200 at nit mën na koo toog du développé dëkk parce que amul xel, mais bu amee xel mën naa développé dëkk ci lu matul 50 at. Allemagne misaal la si, Japon misaal la ci. Kon développement, état yi seen rôle mooy ñu investir ci xel. Ni ñu investir ci xel nag mooy ñu investir ci jàng, ci infrastructure jàng, ci ñi acteurs yi nga xam ne yëpp ñoo yor njàng, ñu dugal foofu seen loxo te mu bañ a doon affaire média, mais ñu def ko te mu nekk dëggantaan loo xam ne dañ koo gëm.
Maanaam yow ci sa gis-gis, est-ce que gis nga ni programme PSE bi tey sóoraale na maanaam développement xel moom, wala ci développement matériel ci la gën a concentré wu?
PSE bi sóoraale na ko. Sóoraale na, am na volet yëpp a ngi ci, volet éducation am na si. Càmm ak càmm am na ci. Volet mbay am na ci. Énergie am na ci. Développement yëpp yi nga xam ne dëkk bu ko amee day développé, yëpp a ngi ci biir. Mais am na loo xam ne suñ ko tabaxee te defuñu li ma la wax, bu ëllëgee dinañ wut beneen plan bu bees. Mooy il faut ñu am identité, il faut ñu jàngal ñu suñu bopp. Parce que ñun xam nga ba léegi ñun ñi ngi jàng ñeneen. Ba léegi histoire ñoom Ponty, ay histoire ñoom Karl Marx, ay histoire ñoom Lénine, ay Hegel, histoire ñoom Jean-Paul Sartre, xam nga loolu la ñuy gën a gars yi gën a mën fii.
Tey même boo xoolee sax Dakar maanaam.
Waaw.
Rue ya fa nekk yëpp ay tur yi.
Ñooñu lañ ko tuddee.
Ñooñu lañ ko tuddee.
Fekk fii ñun si Sénégal am nañ Cheikh Ahmadou Bamba, am nañ yeneen kilifa diine ñoo xam ne kenn ku nekk am na fu mu bay waaram. Léegi bu ñu jëlee Serigne Touba, fenn fu ñu soxla si wàllu développement, ci wàllu càmm, mën nañ ko tirer si njàngaleem. Énergie, dépendance, aju ci sa bopp, indépendance laa bëgg a wax, aju ci sa bopp, mi ngi ci njàngale Serigne Touba. Mais ñun sunu plan yi Moo gën a jege.
moo gën a jege.
Sunu plan yi chaque jour dafa ne ay plan yoo xam ne ay plan dépendant la. Dañoo bëgg avancer, fekk ci ay laafu jàmbur lañ bëgg a jàpp pour dox. Te avancement dëggantaan, il faut nga jël si sa ay réalité wu bopp, il faut nga jël sa culture bopp, il faut nga jël sa ay maigre moyens yi nga am nga gëm ko. Loolu moo lay développer. Mais keneenu jàmbur lu mu bari bari, mënoo ci am développement bi nga xam ne yëpp moom nga soxla. Léegi nag loolu moo tax plan bi, loolu moo ci sunu problème. Liñ ci ragal mooy mu mel ni yeneen plan yi fi jiitu woon.
Maanaam bala ñoo dugg ci point boobu, maanaam su ma déggee sa wax da nga ni maanaam plan Sénégal émergent, li nga xam ne moo ko tax a jóg mooy xeex ñàkk. Maanaam kon li ma déggee foofu mooy dañu concentré wu toujours ci côté matériel bi. Te est-ce que jàpp nga ni avancement mën naa am te jaanib ruux yi aussi di ci am, maanaam côté spirituel, ci wàllu ngëm Yàlla gi nit ki am, sóoraale wàllu diine, est-ce que tamit jàpp nga ni loolu mën na nekk ci développement?
Non, développement il faut mu ànd ak li nit ñi soxla. Fe ba ñun si Sénégal, ñun dañoo soxla esprit, dañoo soxla ruux. Tey jii loo fi indi te dugaloo ci loolu ñu soxla, da ngay échec si li nga soxla. Moo tax sooy def plan, doo dem ci biti ku xamul sa ay réalité di la defal sa plan.
Est-ce que plan bi sóoraale na loolu?
Plan bi, bon, xam nañu côté matériel moo ci gën a not, mais xam nga fii nii bu fekkoon ne côté spirituel moo si gën a moo si da si am doole. Il faut ñu jëlaale njàngale wu ñu fi ne, jéem koo mooñ ci plan boobu. Ndax sans njàngale ñi fi ne, ñun sénégalais yi du ñu gis seen bopp ci plan bi. Preuve mooy boo demee si école tey jii, élève bu jàng ba am bac waroon naa xam Sëñ Touba bu baax, waroon naa xam El Hadj Malick Sy bu baax, war naa xam Maam Abdoulaye Niass bu baax a baax, parce que yooyu ñooy suñ ay valeurs yi ñu war a incarner. Au lieu ñuy tuddee benn mbedd diw sàngam ay ponti, ñu jël mbedd mi tuddee ko ñun kenn ci sunu kilifa yi, balaa ñuy jël benn symbole bee nekk Saint-Louis tey jii, Ndar, nga xam ne kooku ay Faidherbe bi mu nekkee Sénégal, man jànguma histoire, mais ñi jàng histoire ñu bëri wax nañ ne njombe yi mu def Sénégal si ay affaire yu nit di ko kenn mënu la ko wax. Ñu def ko symbole, xale bi buy jàngi di ko romb suba ak ngoon. Ba pare ngay wax développement, kooku développé go parce que sa xel développé wul. Symbole boobu keneen la waroon nekk ci sunu mag ñi nga xam ne ku ko jàng, booy xëy école, boo ko xoolee dina am trace yu mu bàyyi ci yow. Soo demee ci école ba, lim bàyyi ci yow nga fekkaat fa lu mel noonu, bu boobaa la ñuy doog a mën a commencer wax développement. Léegi question bi posé mooy: est-ce que sax ñun war nañoo wax développement heure bi, wala ñun dañoo war a wax defar sunu identité, xam sunu bopp lañ war a njëkk a wax balaa ñuy wax?
Maanaam ci fondement ba daal.
Fondement, ñun ñu ngi ci fondement ba pare. Kon balaa ñuy wax ay teg ay tabax yooyu si kaw, war nañoo xool fondement bi, est-ce que mat na ba pare. Loolu point la. Et puis leneen li mooy say bu ñu waxee plan, wax horizon 2035. Fi 2035 des na 20 at. Nga xool ñun sunu kilifa yi ni ñuy faloo fii, yaakaar naa léegi gën gaa yàgg nit ki mun fee def lu ëpp 10 at. Kon jàppal ne président bi fi nekk, nga xam ne ci eeram la ñu inspiré woo si PSE, fii ak 10 at bu fi jógee, am na yeneen 20 at yoo xam ne dañuy soxla yeneen ñaari nit. Bu fekkee ne wàccuñu ci seen ay premier mandat, suñu wàccee si seen ay premier mandat, dinañ soxla yeneen ñeenti président. Kon plan bu mel noonu soo koy tëral, il faut nga dugal couche sociale, couche yi sociale yi nga xam ne ñoo nekk fii ci réew mi. Il faut nga dugal nitu diine yi, il faut nga dugal njàngalem Serigne Touba, parce que li mu représenté si dëkk bi fii, munoo wax plan boo xam ne day dem horizon boobu te dugaloo si li Serigne Touba jàngale si développement, parce que boo ko deful, yow boo wàccee mën ngaa doxal tuuti, mais keneen kiy falu bu ñëwee, plan bu gisee leneen day dindi loolu, teg fi leneen.
Maanaam dañoo waroon a toog ñëpp bokk ci. Moo xam muy Serigne Seck, muy ta yeneen kii politique yi yëpp, ba ñëpp d'accord ci mu doon benn volet.
Plan bu mel nii boo koy taxawal si dëkk comme fu mel ni Europe, affaire opposant du fa am yoon. Parce que léegi man bu ma dégloo rajo, li may njëkk a impressionné mooy plan bi. Su ma déggee koo xam ne nii acteur la si gouvernement actuel, day tagg plan bi, wax ay points positifs. Su ma dégloo ki nekk opposition, day wax ay points négatifs si plan bi. Loolu lan laa si jàng man? Mooy ne plan bi amul du consensus.
Leerul ci bopp ñëpp daal.
Même bu leeree, déggoo amu si. Parce que nit di nga ko dugalal loo xam ne leer na, mais ñàkkam ko cee boole day tax bu ñëwee teg ko fële.
Dëgg la.
Moom parce que ñun fii plan bi njëkku fi, am na ay plan décennal yu fi nekkoon si régime PS yoo xam ne dañ koy xayma par ay 10 at. Abdoulaye Wade bi mu fi nekkee, am na plan NEPAD bu fi génn. Non seulement NEPAD dafa jël en compte Sénégal, mais dafa jël en compte Afrique.
Xam naa point boobu dinañ ci incha Allah. Muy xool entre les deux plans. Mais da nga dugg sànq ci point bi am solo, muy boo xoolee ni maanaam média bi soo dee seetaan, dina am ñoo xam ne dañuy indi ay dañ koy défendre, wax ni dafa positif, am ñoo xam ne dañ koy défendre, wax ni dafa négatif. Moi ci sa gis-gis yow, yan gis-gis nga gis ni yii c'est positif la?
moo waral
Non, maanaam li may laajte mooy yi nga xam ne ay points yu positif yi ci nekk ak points yu négatif ci sa jàngat yow ci plan bi.
Waaw, points yu positif yi, wax naa la plan bi théoriquement baax na. Amul ay failles. Nit ñi mën nañ cee jaar pour développer fii ak 2035. Mais question bu gën a xóot développement wu tabax laa wax léegi, mooy est-ce que duñ defar suñu fondement?
Ba bu ëllëgee duñ am développement artificiel, ay tabax, fekk ñun suñu xel yi développé wu.
Dañoo funux daal.
Ma jox la misaal si les Arabes, ñoom am nañ xaalis mais amuñu développement parce que ay dépendants lañ, luñ soxla rek dañuy si Europe la ñu dépendre, amuñu indépendance ba léegi. Moo tax ñu leen di manipuler si ay guerre sax. Boo gisee France am ay base militaire si dëkk bu jegeek Syrie, war a mën a taxaw si dëkk boobu dóor ay bal Syrie, nga xam ne kon ñun amoo moomaguñ suñu bopp daal. Ba léegi ñu ngi ñuy imposer ay mbir yoo xam ne ñun si biir jullit ñi amaguñ déggoo si suñu biir, amaguñ fulla ak fayda. Parce que lan moo tax amuñu fulla ak fayda? Am nañ xaalis mais amuñu développement. Parce que bu ñu amoon développement, ñoom duñ mën a ñëw di ñu imposer ay base. Est-ce que Dubaï mën na am base militaire biir France? Mënut a nekk. Est-ce que Arabie Saoudite mën na am base militaire biir Allemagne? Mënut a nekk. Lan moo tax ñoom ñu mën a am ay base militaire fii si monde boobu? Kon da nga xam ne am na différence entre xaalis bu bari ak différence su ak lu ñu tuddee développement. Léegi nag plan bi, lan moo si négatif, lan moo si positif? Théoriquement plan bi est positif, mais négatif la parce que dañoo associé wul si sama gisin mboolem couche yi nga xam ne ñoo fi nekk. Loolu li muy indi mooy plan bi, horizon bi ñu wax moom lay jël, du ko jël. Parce que ki ko créé mënut a dund ci nguur gi ba booba. Bu fi jógee, keneen ki fi ñëw da koy changé, wax plan bu bees. Daa dem fay ay milliards sax, mën naa wut ay techniciens ñu faraatal ko ay quelques milliards, mu indi daa teg beneen plan Sénégal bu bees.
Commencé waat à zéro.
Waaw, def plan A bis. Ñu commencé à zéro. Bu ko defee kee lam réalisé woon yi ci nekk ay mi projet doon bëgg a egg te eggul, yooyu lay eggale, mais li topp ci projet yooyu dootu ci wax. Plan bi daal di échec, taxaw foofu, ñu indi beneen plan bu bees. Moo tax yu mel nii soo koy def si dëkk, da ngay associer homme de métier yi, même les menuisiers, les menuisiers métalliques, les maçons, architecture yi, ah, opposants yi.
Parce que waa dëkk bi yëpp daal rek faaw.
Ñooñu ñoo, parce que ñooñu ñoo nekk ay opposants, ñoo nekk au pouvoir. Soo leen associé wul, ñoo plan bi mënut a am durée bi nga xam ne moom nga wax. Durée boobu bu ñu fa eggee 2035, ñun ñëpp dañuy làmbatu naan anga développement bi ñu doon wax naan horizon 2035. Parce que échec bi du si liñ bind, échec bi mooy niñ ko mettre en œuvre. Loolu moo am problème.
Maanaam bind bi am na solo, mais li ëpp solo bind bi mooy fexe ba xool stratégie yi nga xam ne dinañ fa jaar ba affaire bi mën a nekk maanaam waaqi, comme li anglais naan do the talk, wax ji ñu fexe ba mu nekk maanaam waaqi. Te yaakaar naa loolu aussi lu am solo, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam, yaakaar li nga wax sànq, su fekkoon idée yi mu tegoon leerul woon ci bopp saxaaba yi, kon l'islam du agsi ci ñun. Kon yaakaar naa pour dëggal li nga wax rek, mais comme que temps bi dañoo njëkk tey, bu fekkee da nga bëgg a balancer entre plan yi nga xam ne moo fi jiitu woon, parce que président ku ci nekk ku ñëw teg plan, teg plan, teg plan, plan yi bari na. Maa ngi fi daan dégg l'an 2000 atum naataange la, te ba tey ñi ngi ci ñi ngi dund ci li ñuy dund. Waaw, ba tey des na lu bëree bëree bëri. Kon yow nan ngay maanaam balancer entre maanaam yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon ak plan Sénégal émergent bi fi nekk tey?
Parce que li fi jiitu woon, plan yëpp loo gis ñu soppi ko rek mooy lañ ci yaakaaroon amuñu ko. Plan décennal yi fi doon am si jamono jële ak ci moom si biir Afrique yi ñu daan teg. Loolu moo taxoon Abdoulaye Wade ba mu fi nekkee, moom ak yàgg Bouteflika bu Algérie, Thabo Mbeki bu Afrique du Sud, si seen ay xalaat ñu defar benn plan boo xam ne plan Oméga la woon. Après ak beneen plan, dañoo fusionné ñaari plan boo xam ne ñii ñoo ko defaroon, Thabo Mbeki ak bu Ablaye Wade defaroon, Thabo Mbeki ak Bouteflika, ñu fusionné ko tuddee ko NEPAD. Mais boo xoolee NEPAD théoriquement, da nga gis ne desul benn faille ci ay axes li ñuy tuddee les axes prioritaires de l'État wala de l'émergence. Axes yi ay par exemple njàng ci la bokk, wàllu koom ci la bokk, am sunu xaalisu bopp, mën a saytu sunu ay yëfu bopp, am sunu identité bopp. Plan bu baax la, plan bu baax la. Ba léegi sax NEPAD mi ngi en cours, mi ngi dem, parce que du affaire u Sénégal kese. Mais lan mooy koy bloqué chaque jour? Mooy góor ñi nga xam ne ñoo koy doxal ak problème mu moyen. Parce que chaque jour
Mais bala nga jub ci li ko est-ce que plan NEPAD bi sóoraale woon na comme li nga wax, maanaam boole woon na ci ñëpp, moom it sëriñ seek ñëpp ñi ngi woon ci biir, maam jàngale mag ñi?
Non, toujours ñun am nañ problème ci plan yooyu. Toujours sunu plan yi rek, benn ñu tuddee ay intellectuel, bon, soi-disant ay tubaab yu tubaab jaxate, ñoom ñoo koy faral di xalaat, mais duñ ci dugal développement wu bi nga xam ne ñun moom lañ sunu maam yi jàngal, moom la Serigne Touba def. Xam nga ko tabaxal tey Touba ak nii mu mel. Kooku kuy defar développement si dëkk te woowoo ko, interroger woo fi mu jaar ba defar lii, moom mënoo développé.
Mooy développement.
Loolu caaxaan la, mënoo développé. Léegi loolu mooy sunu problème. Donc plan yi bu baaxoon duñ ko soppi. Buñ ko soppee dafa fekk ne dafa am ay problème yu ci laxasu.
NEPAD, bon, peut-être c'est un peu continental, mi ngi dem, mais terewul laal nañu, changé nañ. Mooy il faut rek kon doxalin bi nga xam ne moom la Sénégal jubaloon di ko dox, faaw plan Sénégal émergent bi dina ci am tuuti lum ci laal, féetale ko feneen pour mu bay wuuteeg loola. Xam nga lu tax? Parce que bañ koy defar, ñii fi nekk gisuñu seen bopp. Buñ ci gisee seen bopp bariwul. Loolu moo tax buñ ñëwee dañuy def seen yëfi bopp. Loolu moo dul développement.
Est-ce que aussi tamit jàppoon ni maanaam problème bi du problème ñun, suñu problème politique? Parce que par exemple saa yi toujours comme suñu njiit yi ni ñu doxale, maanaam koo ci bokkul ak parti rek dafay mel ni maam lu mu def rek du la neex, même su nekkee ci dëgg sax da ngay fexe ba dëgg goog nga nëpp ko. Est-ce que loolu tamit jàpp nga ne du problème bi nga xamante
Loolu du politique, mooy politique politicienne. Politique boobu baaxul. Politique boo xam ne bu waaj defee lu baax doo ne def na lu baax, bu defee lu bon rek ngay wax, lu baax li tamit nga dem ko négativiser, loolu baaxul ci politique. Li baax mooy lii baax na, mais mën nañoo am lu ko gën a baax. Su ngeen ko mënee ngeen def ko, mi ngi nii. Su ngeen ko mënul ngeen dénk ma, man mën naa koo def. Loolu mooy sens politique bu baax.
D'accord.
Mais ñun defuñu loolu. Et puis pour développement moo eggale tuuti, mënuñu ko am lu moyens yi bëri bëri, lu plan yi rafet rafet, il faut xel yi baax, xel yi il faut ñu civiliser. Tey jii boo gisee tuur ay ndox ci mbedd, sànni, jëfandikoo sa lekk, sa xottu banaana ba mu neex la nga teg ci kaw tali bi, nit joggi ci daanu wala ab oto jaar ci glissé.
Boo ko waxee ñun la ga am na ñu koy bale.
Mbedd mi mbedd buur la.
Buur la.
Ñun dañoo bëri ay blocage. Blocage yooyu moo ñu téye. Te loolu ci ñun la. Faaw nag li tax mu nekk ci ñun, parce que si wàllu xam-xam dañoo defarul ba jekk. Suñ defaroo ba jekk, yooyu daa war a deñ. Su deñee rek léegi xaw avancement day daal di ak développement day nekk si suñu portée. Da ngay naan nii rek daal di développé. Parce que tey jii, tey bu ku nekk ne woon damay setal mbedd mi, ku nekk ne mbedd mi moo ma gënal sama biir kër, ah jagu mbedd mi moo ma gënal sama saal jag, mais développement day daal di am. Parce que jo bokkul ak ay kër yu rafet nii.
Ba tey xel yi daal.
Ba tey xel yi, si xel, si xel, si xel la, si xel, si xel la.
Gannaaw waxtu yu bariwul tey, ci ba tey ci gouvernement bi. Xëy na dinaa dugg ci benn point bu am solo, muy référendum bi ngay dégg. Dina amam du am, xëy na loolu ba tey amaguñ ci lu ñu leer. Mais tey nan nga ko gisee? Est-ce que yow jàpp nga ni tey lu war a mën a nekk la ngir changer loolu rek, ngir changer mandat bi? Est-ce que gis nga ni tey war nañ mën a def loolu? Ak est-ce que suñ ko defee njëriñu Sénégal la, wala suñ ko, wala li ci nekk ci njëriñ Sénégal ak li ci ñàkk nekk njëriñ Sénégal, ban moo ci ëpp doole? Aussi dina am beneen point bu am solo, parce que maa ngi dégg ñu ni du caagi ni mandat bi kese lañ bëgg a def référendum, mais am na ci yeneen point yu sew sewaan yoo xam ne ñu ngi ko bëgg a ñambaasaale ci biir. Est-ce que tamit loolu jàpp nga ne am na wala déet ci wàllu référendum bi, la ko gisee yow?
Bon, man li ma xam ne moom laa yaakaar mooy état dafa am responsabilité wu dimbali ay ñi mu jiite. Parce que responsable la. Mais est-ce que jël na responsabilité wala déet, kooku beneen mbir la. Am na boroom kër yoo xam ne jëluñu responsabilité. Am na ay kilifa yu jël responsabilité. En tout cas état responsable la. Ki jiite état responsable la. Est-ce que jël nañ ko ba mat wala déet, kooku beneen mbir la. Lépp loo xam ne intérêt réew mi nekk na ci, dañ ko war a xool jiital ko ci seen ay intérêt personnel. Parce que man du ma juriste, mais dinaa déglu commentaire yi nga xam ne ñi ñu wax ay Ismaïla Madior ak ñeneen dañ koy wax. Ñoom ñëpp bu ma leen dégloo, dama ne man si li ma si taataane, est-ce que référendum bi ak li ñu wax loolu lay jër si xaalis, est-ce que jar na ko Sénégal di ko def? Su fekkee ne fan yi passé ñu ngi ñuy classé si dëkk yi gën a ndóol, ñu jël lu mel ni référendum boo xam ne dafay jël ay milliards. Milliards yi mën naa tabax école, mën na jënd ay garab, mën na tabax hôpital. Maanaam fii metti ci société bi bari na te xaalis boobu xaj na fa. Léegi te référendum bi li muy faj mën nañ koo faj ci tuuti leneen. Changement, ñoom état yi bu ñu bëggee changer constitution, ñoom xam nañ fi ñuy jaar. Léeg-léeg dañuy jaar ci Assemblée nationale. Assemblée nationale ña fa toog réew mi lañ fa toogal, ñu def raccourci bu gën a gàtt. Xëy na ay pexe am na yoo xam ne nii danañ ko def te xaalis bi du bëri, te li ñu soxla société bi jot ci danañ ci jot. Wala président engagement ferme la jëloon pour référendum, pour ne day def 5 at. Bu amee fekkee volonté bi mi ngi ci moom dëggantaan, volonté bi mi ngi ci moom, man jàpp naa ne war na koo mën a def te du dépenser ay milliards yu bëri yoo xam ne nii référendum moo ko tax a jóg. Pour xaw a lëndëmal xel, def ay nuances, léeg-léeg dañ naan non, référendum bi Dafa war a régler waale yeneen problème ci constitution bi. Kon nañ ko boole yëpp rek daal koy def référendum. Bu boobaa, bu fekkee ne kii ki jiite, li ne ci biiram nekkul rek intérêt wu société bi yëpp, mais to bëgg a falo faloo ci ay intérêt personnel mi ngi ci, mën na koo dugal foofu, masse bi duñ ko daal di xam. Ba pare mu xaalisu dëkk bi daal di dem. Kon yaakaar naa li gën a jàmp ci man mooy point focal bi ëpp solo ci référendum bi mooy affaire mandat. Te affaire mandat bi, man jàpp naa ne war na ko mën a régler sans mu jaar ci dépenser ay milliards yu dul jeex. Parce que boo defee référendum tuuti ngay toog def élection. Ku nekk xam na ne élection poids bi mu am, référendum poids bi mu am, li muy jël ci trésor public. Loolu xaar yaakaar naa xaj na ci réew mi. Surtout bu ñuy wax ne Sénégal léegi mu si dëkk yu mosuñ amuñu ay ressources. Xëy na bu ñu amee suñu tur bu eggee fenn, suñu diplomatie ak suñu naw nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Mais comme amuñu ay ressources, liñ jot a am nañ ko yaxanal, bañ ko yàq, def ko fu ñor, te bañ a jàpp population bi nga xam ne ñu ci ëpp xamuñu, di leen manipuler. Ñi xam nga forcer leen parce que mënuñu ci dara, parce que yow yaa am pouvoir, yow yaa am doole. Loolu daal laa xalaatoon si loolu.
Jërëjëf sëñ Bassirou ci leeral yi nga xam ne indi nga ñu ko. Yaakaar naa loolu kilifa yu bari war nañ ci bàyyi xel. Comme li Alxuraan naan: lima taquluna ma la tafalun, kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la tafalun. Kon loolu tey yaakaar naa wax moo ëpp doole pour man constitution, ay valeur moo ëpp doole constitution. Kon suñu kilifa yi ngeen bàyyi ci xel, bàyyi xel population bi nga xam ni moom ngeen jiite, te xam ni Sénégal gi ñun ñoo ko moom. Su avancé ñun la avancé, waaye su méttee ñun la métteel. Xëy na nag ñoom mën nañu am seen moyen dem dëkk ci yeneen dëkk, waaye ñun mu neex mu naqari fii lañ dëkk. Kon ngeen sóoraale ñu baax te bàyyi ñu xel bu baax a baax. Xam naa tey gannaaw waxtu wi li ci des bariwul, fi may tëjee rek mooy wax nga ci sa biir wax ni changement mënul am sans autant par exemple xel yi changé. Ak est-ce que xel yi kese ñoo war a changé? Xel yi ñan? Xeli population bi wala xel yi aussi njiit yi tamit, wala ñan ñoo war a changé dëggantaan? Parce que pour man population bi ñoom dañ leen di ommat rek. Changement bi ñan ñoo ko war a def? Est-ce que population bi la wala njiit yi la?
Changement bi changement collectif. Population bi ñoom ñooy jiite réew mi. Benn couche ci société bi ñoom ñooy jóg laaj ñu jox leen réew mi, ñu jox leen ko. Benn nit jiitewu ko, ñaar jiitewu ko, ñetti jiitewu ko. Léegi nag kon bu conscience di am, ñëpp lay laal. Xam nga lu ñu tuddee iqaazul wa'yil jam'i, ma éveiller les consciences. Comme Serigne Touba ni mu doon def, ñëw gis ne fii dafa am problème, mu wax ak nit ñi ne leen fii dafa am problème, su ngeen ko bëggee faj jaar leen fii. Loolu am na ay benn benn nit ci société, saa yu lëndëmee nit ñi gëlëm, xamuñu fi ñu jëm, am na koo xam ne Yàlla moo koy tànn di ko def loolu. Loolu mooy éveiller conscience collective. Mais am ma responsabilité wu lépp war a dox, ka nekk pouvoir ak kim jiite, ñoom ñëpp ñoo am responsabilité boobu. Parce que tey pouvoir am na lu mu bëgg a def, ñim jiite dañuy bañ ne ko doo ko def. Am na lu mu bëgg a taxawal, ñu bañ. Am na ay intérêt yu population am tam, pouvoir bañ. Kon ñun ñaar ñëpp ñoo war a defaru. Ñi jiite dañoo war a defaru, ñi jiite war a defaru, ñun ñëpp ñu xool intérêt wu réew. Parce que intérêt wu réew, ki jiite kese mënu koo def. Ñim jiite lu ñu am am volonté te yoruñu pouvoir mënuñu koo def. Kon ñun ñaar ñëpp ñoo ko war a def. Kon loolu il faut ñu xam ko. Kon bu ma waxee defar xol ak xel, ñëpp laa wax, société bi laa wax, parce que société bi ñoom ñooy jiite seen bopp toujours, ñoom ñooy jiite seen bopp.
Jërëjëf sëñ Bassirou ci leeral yi nga xam ne moom nga ñu indil ak maanaam xam-xam bi, macha Allah, rafet nañ ko, sell na lool. Gannaaw li ñu seetloon ci wàllu waxtu jeex na, nan lay bàyyi rek nga jox ñu sa kàddu mujj, surtout point bi nga xam ne nit ñi ñu ngi ko naan bu fi diw jógee ko fi toog, comme li nga wax loolu yaakaar naa échec mënu koo weesu ci am population bu toll nii, ay boo nit ñi toll nii te mënoo cee préparer ay njiit. Kon loolu yaakaar naa lu ñu war a bàyyi xel la. Sa kàddu bu mujj tan.
Loolu nit ñi dañ koy faral di wax, mais ñi mën a yor loolu bari na, rawatina yor bi da nga am ñooy diisool, nga xam ne kàddu gu mujj gi daal nga faral di jël, day laaj ku dëgër rek, ku passé fa koo xam ne dana ko man. So kii da daan wax, Platon da daan wax xale yim dugal ci académie wam di fa jànge, bu ñu nekkee liir tout tànk lañ fay dugg ba am 50 at. Ci biir 50 at yi nag day am ñu génn ci yoon wi, parce que daa war a am ay baykat, war a am ay militaire, ay soldats yu aar réew mi, war a am ay jàngalekat, ñooñu dañ faral di génn ci yoon wi. Waaye kiy jiite dëkk bi moom 50 at lay am ci académie bi. Lan la jublu ci 50 at? Mooy koo xam ne jàng na xam-xam yëpp, ñor na, am na ngóora ba bu bëggee jël décision mën a jël décision. Loolu nag du nekkul benn nit rek ci réew, ñu bari la ñoo xam ne Yàlla may na leen ko. Li may tëje nag mooy ñu jël ku mel ni sëñ Touba ak ñi nga xam ne bàyyi na leen fi, ngir Yàlla ñu jàngat leen, parce que yor nañ développement. Parce que koo xam ne nii Mën na fexe ba gérer dëkk buy am ay 2 millions. Benn individu bu mel noonu, yow ngay gérer état, kooku boo ko fi bàyyee ci li ngay def, doo mën a am, doo mën a egg fi nga jëm. Il faut ñu dugal njàngale yooyu ci biir programme yi ñu yor.
Kon yow àndoo ci ñi naan maanaam sëriñ si waruñoo dugg ci politique bi, àndoo ci loolu?
Non, waaw, sëriñ si politique bu salte la ñu bañ a dugg, mais politique bu set mën nañ see dugg. Politique gu yor réew, joxe sa xalaat ci réew mi, wax ne réew mi fii la war a jaar, fii mi ngi metti, lii moo koy faj. Loolu sëriñ bu nekk mën na ko. Ñi fi njëkk loolu lañ daan def di. Kon ñi fi njëkk daawuñu def politique bu salte bii ñuy def, mais lépp luñ mës a gis xam ne lii baaxul, dañ ci tàbbal seen loxo. Buñ ko waree wax, wax ko, suñ ko waree bind, bind ko, suñ waree woo nit ñi, ñaax leen, ñu am fuñ jëm, ñu jëmale leen foofa. Loolu mën naa nekk. Boo xoolee Serigne Saliou Mbacké fii ci Xelkom, nga gis hectare Xelkom yi ni mu toll, ni mu partagé daara yi, daara ju nekk lim tiim si suuf, kër ga na mu koy tabaxee, nga xam ne kii am na idée wu développement. Képp koo xalaat da ngay xalaat développement te jéemoo xool loolu, yow dafa mel ni rek ngay wut lu mun lu jàppandiwul, lu mënta nekk.
Jërëjëf.
Kon daal nañ góorgóorlu ci yooyu.
Jërëjëf sëñ ci leeral Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci yaatal bi nga xam ne dafa ngañ ko ak ñoom.
Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Wasalaamaaleykum.
Kon ñu sant ñi nga xam ne aussi ñoo ñuy topp ci seen télévision Al Azhar Touba, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di fàttaliwaat ak tamit suñu kilifa yi nga xam ne ñoo ñuy jiite, muy lu ñu développement lu mën a nekk la, engagement la laaj rek ak mu ñor ñu dëgg pour ñu mën a àgg fi ñu jëm. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ñoo ngi leen di ñaanal ñaan leen jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.